Jazboul Mouride au service de Mame Cheikh Ibrahima Fall.
Asalaamaaleykum mbokki jullit yi, mbokki taalibe yi, ñoo ngi leen di nuyu te di leen ziar bu baax a baax, di leen nuyoo fii ci Italie, fii ci Touba Toscana. Waaye ñëwoon nag ci géej gi. Xam ngeen ne bu ngeen gisee géej dana am lu seen xel dem, mooy sunu jàmbaar ja di Serigne Falilou Fall, di taawu maam Cheikh Ibrahima Fall Babi Mouridina, moom mi nga xamante ne bii 1914 la amoon ndigal ca sangam bu tedd ba maam Cheikh Ibrahima Fall di waajuram, mu yabaloon ko soldat France, mu dikkoon waaye amoon congé dellu. Cheikh Ibrahima na ko delluwaatal, mu dellusiwaat France, sama borom dogal mu des fi. Le 8 mai bu jot nag France dañuy sargal mboolem anciens combattants yi nga xamante ne bii ñoo demoon ci guerre bi. Serigne Cheikh Fall Khady Gueye moom Cheikh Modou Ablaye Fall Ndar ànd ak magam ju baax ji Serigne Cheikh Bintou Fall moom Cheikh Modou Ablaye Fall Ndar, waaye ànd ak seen wajur bu baax wa Serigne Talla Fall, xalifa Serigne Ablaye Fall Ndar. Ñu fas yéene taxaw nag at mu jot le 8 mai ci France, ci digg xolu France, ngir sargal sunu jàmbaar jooju di Serigne Falilou Fall di taawu maam Cheikh Ibrahima Fall. Ren nag 8 mai 2023 ñu di ko waajal bu baax a baax, waaye ànd ko mboolem njabootu maam Cheikh Ibrahima Fall Babi Mouridina, ànd ko mboolem taalibe yëpp nag, di ci woo ñëpp nag, fas yéene rek sargal sunu jàmbaar jooju Serigne Falilou Fall mi nga xamante ne bii doomi maam Cheikh Ibrahima Fall ak maam Fat Fall Wade. Keroog bi France laajee soldaar, ku tedd ki Serigne Touba Cheikhul Khadim moo ko yabal, mu dikk fii xeexal am réewam ba Yàlla dogal, sunu borom dogal mu des fi tey jii. Waaye xam ngeen ne itam Serigne Falilou Fall jàmbaar la woon joo xamante ni bii laataa muy dikk fii am na ngërëmal ku tedd ki Serigne Touba Cheikhul Khadim, am ngërëmal way juróom wa di maam Cheikh Ibrahima Fall, ndax bokkoon na ci menuisier yi nga xamante ni bii lépp luy gaal wala lépp luy lal yi ku tedd ki daa teg téere yi ci njëriñ, Serigne Falilou Fall moo ko daa daajal Serigne bi. Serigne Falilou Fall bokk na ci ñi Serigne Touba Cheikh Ahmadou Bamba Khadimu Rasul bi mu nekkee Thiéyène Jolof, maam Cheikh Ibrahima Fall yabaloon na ko fa, mu ànd ak njaboot gi demoon seeti Serigne Touba Cheikhul Khadim. Serigne Falilou Fall sampoon na daara. Serigne Falilou Fall bàyyi woon na fi doom bu góor, kooku moom mag ci sët yi nga xamante ne bii ñoom la Cheikh Ibrahima Fall Babi Mouridina njëkk a gis. Waaye xam ngeen ne itam rakkam ju baax ji Serigne Ablaye Fall Ndar, gannaaw bi nga xamante ne bii sëñ Fallou des na fi, sëñ Mourad Ablaye moom a nettali na ma keroog lañ wax ne nañ waajal sëñ Ablaye Fall Ndar 1918. Yaay Fat Fall Wade ndeysaan xaw a doy kéemtaan lool ci moom, ndax ñaar ñu góor rek la amoon, muy sëñ Fallou ak maam Cheikh Ibrahima Fall ak benn bu jigéen di maam Rokhaya. Keroog ba Cheikh Ibrahima Fall yégée ne maam Fat Fall Wade kat am na lu ko tiis lool ci doomam jafa des, ba pare ki topp ci moom muy sëñ Ablaye Fall Ndar ma ngay waaj, da ko wóolu moom ñëw ne ko: Fat Fall, toogal te muñ, Ablaye Fall mii da dem ba dellusiwaat toog di man ci sama siis bi, te yow yaa ñëw àjjana wax ma ko. 1953 sëñ Mor Talla Fall làqu, sëñ Ablaye Fall Ndar toog xalifa bi 1975, 20 at ak yu toog yu teg yoo xam ne toogaaleel na xilaafam nga magam ju baax ja Serigne Falilou Fall. Sëñ Ablaye Fall ak mbundoom, sëñ Ablaye Fall ak carrière, defe naa ne day lépp loo xam ba ci ndog yi ñu ne tey di weeru koor sax xam na sëñ Ablaye Fall Ndar, ndax liggéey na ko liggéey boo xam ne gannaaw ndog yi sax ci la wuy ji sangam bu tedd ba di maam Cheikh Ibrahima Fall Babi Mouridina. Mbokk yi, kon le 8 mai mi ngi noonu ñu koy waajal ci France, ànd ko Serigne Cheikh Fall Khady Gueye moom Cheikh Modou Ablaye Fall Ndar Babi Mouridina.
Jazboul Mouride au service de Mame Cheikh Ibrahima Fall.